Sénégal dañoo torox, c'est-à-dire yamatul ci saaga Ousmane Sonko wala yamatul ci di wax lu ñaaw Ousmane Sonko, mais day xas sénégalais yi parce que lan dañu choisir Ousmane Sonko.
Kii di Ngoné Saliou ak Salma dikk ñun ci paa bi nga xam ne day saaga Sénégalais yi ba tey jii ñu woolu ko fële pour waddu koo déglu ngir saaga yi nga xam ni nga koy saaga lii di Sénégalais yi, muy lu doy waar. Paa bi daal dañ ko war a yar, kon duñ def lu dul déglu Salma ak ki nga xamante ni nii moo di Ngoné Saliou li nga xam ne moom lañ si wax. Kon abonneel tey like tey partagé ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Waaye kuy wax fii, xam nga man tey su may wax, su ma def sama chronique, doo fi nekk naan internet diw Fayma Moussa Ndiaye Samba Lagal maa ngi wax.
Waaw.
Xam nga damay wax li ma war a wax rek. Après nit ñi ñoom ñooy jugé. Waaye léegi lan moo tax kuñ ci woo nga naan maa ngi woo Yàlla, maa ngi woo yonente bi, maa ngi woo saxaaba yi?
Ah, yëglu bi.
Pour lan? Ay maa ngi woo xalif général. Xalif général waxu kenn wax lu bon. Xalif général du génnee ci gémmiñam lu bon. Xalif général di nga bon sax nga dem ci moom mu yedd la ba boo génnee nga baaxaat. Amul benn njabootam boo xam ne war ngaa toog sax di identifié ci moom day wax lu bon. Amul kenn ku nar a toog di wax ci yonent bi ku ko def sa xalif général xam ne lii da nga ko def. En tant que jullit moom yaatu na dënn, mën naa wax ak yow, waaye bu xamee li nga def dina génn ci yow. Kon tey Moustapha Diakhaté ci boppam moom dafa nekk mag te xamul ne mag la. Gis nga boo nekkee mag dangay xam ne mag ka. Bu fekkee da nga opté ne yow da ngay nekk ci scène bi, da ngay wax, ngay wax loo xam ne gone ku ko gis du la yab. Tey am na ay xale yoo xam ne bu ñu daggalee saaga ndey Moustapha Diakhaté du ci mun dara, parce que ku tëgg nu tama ñu bindool ni tama. Léegi nag moom lu tax ñu oo ko man xaw ma ko, ndax li muy wax daa bari. Xam nga ñoom comme ay rajo yu kii yàqu lu ne la ñuy wax, léegi doo xam ci ban la ban pàcc moo tax ñu woo ko. Kële nu mu tudd tonton Chicha paa bi Adama Gaye moo fi taxaw jël ay accusation teg ko ci kaw nit, n'est-ce pas? Taxaw ci Sénégal yi jël page Facebook am lu ko neex mu wax, te boo ko waxee lu la neex mu bloqué la. Ñi may ñii seetaan ñëpp xam nañ ko. Dafay restreindre ay commentaire am. Soo ko waxee loo xam ne neexu mu bloqué la. Léegi ni nga amee nag sañ-sañu def loolu, war nga am sañ-sañu booy wax ci nit nga wax lu la leer. Mënoo nekk mag toog ci kanam Sénégal yi wax wax yoo xam ne bu ñu la xoolee dañ naan lii ay kàcc la, nga bëgg wëlbatiku naan maa ngi woo xalif général, maa ngi woo samay mbokk ak dara jotuma, dara jotu la. Waaye bu ñu la wooyee da ngay wuy ji. Ku ci woote wuy jiwu la ñu dem jëli la. Muy Moustapha Diakhaté ak muy yow, muy man, muy keneen ak keneen ak keneen, dañu war a bàyyi toog ci plateau yi wala yor seen page Facebook, lu la neex nga wax ko ndeyu jàmbur, lu la neex nga wax ko bàyyu jàmbur. Bu la woowee nga woo Yàlla, Yàlla wàccagul kenn ubbi gémmiñam ne ko lekkal. Nañu dem wuy ji. Te koo xam dañ koy def loo xam ne du noonu, nañ la tëj ba dem ci caab ji, muy mag ak muy ndaw a ci yam. Il faut dëkk bi nag mu commencé jub, parce que mënuñoo nekk journaliste, nekk ay chroniqueur, nekk lu toog jël sa plateau télé, lu la neex nga wax ko nit ki. Yow suba ba ngoon amul benn information boo xam ne soo ko waxee askanu Sénégal nañ ci bénéficier wu. Xam nga tey ñu ngi Mabouba Diagne mi ngi wax naan dañuy am conseil interministériel boo xam ne nañ ci wax ak PM pour xool njëgu gerte gi ni ñu koy jaayee. Bu ñu ko waxee jaaykatu kii yi dinañ kontaan.
Si démb rek maa ngi
Baykat yi dinañ kontaan. Information la de, mais à la place de loolu dañuy préféré wu xool leneen loo xam ne dafay lëndëmal xelu nit ñi, wax leneen loo xam ne wàllu mërs la, xool leneen loo xam ne arrangé wu leen. Li pourquoi loolu war nañu toll foo xam ne nit ñi dañuy joxe la bonne information, di wax loo xam ne boo waxee kenn du la xeeb. Waaye ay mag yoo xam ne muy góor ay jigéen bu ñu toogee seen plateau saa bu ñu waxee nit ñi xeeb leen, c'est parce que amuñu jom. Wéy na ko kon.
Mais noonu lañ la doon wax, sa jom bu jeexee dañ naan la ma nga ak ma joojandate. Te gis nga Moustapha Diakhaté dafa nekk nit koo xamante ni comme li Ngoné wax, mënuñu wax motifu convocation pour le moment, mais nit la koo xam ne saa su yëkkati ay kàddu rek da ngay yëg ni aras mi ngi yëngu. Te je me dis que yenn yi nekkatul mbañeel kese, parce que en fin de compte yamaleetu ko rek ci Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko da daan yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ndoddam, di ko wax ay wax yu déplacé. Mais maintenant la dernière intervention bi nga xamante ni man déglu naa ko, en tout cas mu jugee ci moom te mu choqué ma lool, je sais pas si ndax mooy motif convocation ou pas, mi ngi naan foofu askanu Sénégal dañoo torox, c'est-à-dire yamatul ci saaga Ousmane Sonko wala yamatul ci di wax lu ñaaw Ousmane Sonko, mais day xas sénégalais yi parce que lan dañu choisir Ousmane Sonko. Waaye léegi tamit loolu nu ñu koy lijjantee? Man je me dis que bu ñu bàyyee Moustapha Diakhaté muy wax li muy wax di continuer di saaga sénégalais yi, waratuñu fi jàpp kenn ci wax ju ñaaw.
Ma ne noo ko tuddee Moustapha nag?
Jaxate day jaxase rek, parce que xëy rek yow soo sa mbaxana tool Pedro taal sa caméra yaakaar ni yow mën ngaa wax lu la neex tamit, nañ waxante dëgg.
Xam naa bu fekk jigéen sax du ñaaw dina maquillé, waaye ñoom ñaar ñëpp ci nekk xool leen.
Dina maquillé wu waaye xëy rek Laal sa kap jël sa tool Pedro teg.
Ñaari paay ñëpp a ñaaw.
Tout
Kuy wax lu bon di rafet amul fenn.
Nañ waxante dëgg, man dama foogoon ni borom bopp bu rëy bi rek lañ naan dara nekkul ci bopp bi, mais moom bopp bi rëy na, mais daraa ngi si, parce que en fin de compte moom sax nangu na lagalu Yàlla, parce que nee na sénégalais yi tànn nañu, nañ leen accepter loolu.
Ñëpp a yem.
Kader loolu la wax.
Waaw.
Waaye finalement man moom moo ma taneel Moustapha Diakhaté.
Ah, ñoom foofu moom ñi fay nangu ñu ngi ba ñu ngi commencé nangu ndànk-ndànk.
Waaw, ñu ngi commencé nangu, nañu baax rek te baal seen bopp, parce que nag ba passé nañ yooyu quoi. Assemblée bu bees lañu woote, réforme yu bees lañu woote, jub jubal jubbanti la ñu woote, waaye laataa ñoo jubbanti benn réforme wala le Sénégal, nañu jubbanti ñi nga xamante ni dañoo sant Jaxase bëgg a jaxase Sénégal.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee ki nga xamante ne nii moo di Ngoné Saliou, gis nañ ni fi ñu toll nii kat mi ngi wax ci kii di Moustapha Diakhaté mais ñu woolu. Lan moo tax ñu woolu ki nga xam ne moo di Ngoné, ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté? Ndax Moustapha Diakhaté dafa wax ju rëy ci li nga xamante ni nii moo di Sénégalais yi. Lan moo tax Moustapha Diakhaté ñëw di xas li nga xamante ni nii mooy Sénégalais yi wooteel Ousmane Sonko? Mu nekk lu doy waar loo xamante ne nii Moustapha Diakhaté def na ko, parce que nag comme ni ko Ngoné Saliou waxee rek, li muy wax a bëri moo tax kenn mënut a xam sax li nga xam ne moom lañ ko woowee dëgg-dëgg. Mu nekk lu doy waar. Bañeel gi nag moo ëpp doole ci Moustapha Diakhaté ba buy wax sax wax ju rëy du ci bàyyi xel. Tey jii nag loolu moo dal kii nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté nag nekk na koo xamante ni à chaque fois day wax lu ko neex ci ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ak ñi mu àndal depuis muy avant muy falu ba ndëgg ni. Yaakaar naa ne Moustapha Diakhaté ba muy opposé Ousmane Sonko egseegut sax li nga xam ne moo di pouvoir ba ndëgg ni moom moo njëkk a déclaré ni moom day opposé ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax moom mayu leen sax ñu toog. Yaakaar naa avant ñuy toog sax pouvoir commencé na leen di leen yàq lim leen di yàq, ndax moom nee na li fi Ousmane Sonko def kenn warut a xool sax daan da nga koy wooteel. Mu nekk loo xamante ni nii moom Sénégalais yi dañ koy bett trop trop chaque jour ci affaire Ousmane Sonko. Loolu nag bokk ci li gën a naqari ki nga xam ne moo di Moustapha Diakhaté, ba chaque jour bi wax lu ñaaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko du ko tey. Mais géew ni Ousmane Sonko mi ngi continuer ba tey, Sénégalais yi di ko bëgg ba sëg ji heure bu su laajee dañ ko koy jox. Mu nekk loo xam moo koy gën di naqari. Li ko waroon nag mooy mu gàddaay wala mu toog ci ruqam, mais bis bu continuer nii di génn ci télé yi, waxuma la woolu, mais dina génn ci mbedd mi ni ñu duggoo ko, parce que dina wax loo xamante ne nii bu génnee ci mbedd mi rek dañuy dal ci kawam. Mu nekk loo xamante ni gis maître El Hadj Diouf def daal, yaakaar naa mooy li nga xam ni mooy yoon. Buñ cooni maître, yaakaar naa gis ko te wóoluñ ko, mu nekk koo xam daf koy àtte wala mu ko xamante ni daf koy layal, moom comme avocat la, boobaa dina am droit génn di layal. Mais moo gën plateau bu ñu la woo nga nekk faw di xas di xaste di xaste ba plateau boobu jeex nga jàll ci beneen, day nekk lu ñaaw. Te lu mel ni kii nga xamante ne nii moo di Moustapha Diakhaté dafa bëri ci réew mi, ñoo xam ne dañu bañ Ousmane Sonko pare wëlbatiku di continuer ci plateau yi, yaakaar ne ci plateau yi télé yi foofu lañ ko war a opposé, te foofu mooy nekk seen musiba. Ñoom ñëpp nag fa ñuy mujj du baax ci ñoom, mooy am ak njaboot ba pare mujj gi ñu lay yóbbul añ ci prison yi, te loolu war naa mën a ñàkk. Mag day xam ne mag la, boo demee bu retraite xam ne politique bi waratoo cee am dara. Xale yi noonu am nga ay doom, jàng nañ génn opposé ñi nga xamante ni nii ay ndaw lañ comme ñoom. Loolu yaakaar naa mooy li gën di saaga koo xam ne sa doom sax boobu saas moo ko mag, mu nekk lu doy waar. Te fi ñu toll nii mooy li Moustapha Diakhaté di def, fi ñu toll nii ay Cheikh Bara ñoo koy tontu, te ñooñu waxuma la moroomu doomam mais ay moroomu sëtam lañ. Démb dégg nañ li nga xam moom la ko Cheikh Bara wax, mu nekk loo xam ne mënoon na koo bañ a dégg, parce que ay moroomi magam ñoo nekk ci dëkk bi, te bis boo leen ko tuddaloon Cheikh Bara, Cheikh Bara lu rafet lay wax ci ñoom, te dara warul ko nag lu dul li Moustapha Diakhaté du wax li nga xam ne moo di Sénégal yi. Moo tax fi ñu toll nii lépp loo xamante ne nii rek ñu ngi ko koy traité, moom moo ko yóbbee boppam. Kon tey jii bis bu demee ba kii di Ngoné Saliou ak ki nga xam ne moo di Salma di wax lii di ko jëmale ci moom, mooy loo xam ne moom moo ko fi liggéey, muy ki nga xamante ni nii moo di Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté nag dafa ne koo xamante ni à chaque fois li muy wax moom lu ko teg fenn, lu ko neex lay wax ci nit ñi, lu ko neex lay wax. Moo taxit fi ñu toll nii Sénégal yi lu ko neex lañ koy traité. Kon di ko ñaanal jàmm, bu fekkee ni deful dara nañ ko bàyyi mu ñibbi, mais bu fekkee def na dara na yoon def liggéeyam, parce que li Moustapha Diakhaté nekk nekkutut loo xamante ne ni yoon la ci réewum Sénégal, parce que Sénégal nag buñ ko bëggee defar ñëpp dañoo war a jaar yoon bi nga xamante ne nii moom la ñëpp bëgg. Kon daal di leen wax abonné leen, like ay partagé bu baax a baax.